Mbir la moo xam ne mbir mu am solo.
Bi ñu njëkkee li nga xam ne tey bi ñu yeewoo daal, mu mel ni gis nañ ci journaux yi, rajo yi, ku ci nekk wax ci, muy daal fil yi nga xam ni mën nañ koy tuddee ay câble yi nga xam ni câble de signalisation la pour TER bi, nga xam ni bu xësee dañ maanaam manque de sécurité lañ koy tuddee, parce que yu bëree bëri mën naa manqué. Ñu bari nag ni Alaaji, câble yooyu fu mu dugg ak ku ko sàcc ak lu ko sàcc, nan lañ mën a jëlee ay milliards def ko ci ab TER ba pare amul sécurité wala sax amul ay caméra de surveillance bañ mën a sàcc fa ay mbir yoo xam ni nee nañ ay la yéwén mënoon naa indil jafe-jafe li nga xam ni moom mooy TER beeg ñi cay dugg? Alaaji, ban jàngat nga ci def?
Waaw, man de wax dëgg fa Yàlla, bi ma xëyee tey déglu xibaar yi.
Waaw.
D'abord bi ma njëkkee dégg ñu ne dañoo dagg kii ba dagg ca pile de 60 mètres.
Waaw.
Yóbbu. Damaa tiit. Ma ne ki ñi def loolu moom d'abord war nañ leen a jàpp ci nu mu gën a gaawee. Te xam ni acte terroriste lañ def. Mënoon nañoo faat ay bakkan yu bari. Suñ borom nag suturaal nañu ba loolu amut. Waaye bi ma dégloo xibaar yi, dama gën a jaaxle.
Waaw. Loolu jaaxal.
Dama ne ñii dañ ñoo yab. Waaw, parce que li tax ñu yab ñu ci biir xibaar yi, parce que d'abord ñun ñëpp dañ ñoo gëmloo woon nañu TER bi am na caméra de surveillance yuy surveiller digganteeg yooyu.
Waaw.
Loolu mooy li nga xam ne moom lañ ñu waxoon. Fu kii nekk dinañ kii ak am nañ ay looloog yooyu. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ kii woon. Léegi bi ma dégloo directeur APIX bi mu daa dee wax, dane dinañ porte plainte contre X.
Waaw. X.
Waaw, kon cela veut dire que xamuñu
Ana caméra ya.
kan moo def lool. Donc léegi ma dégluwaat ci revue de presse bi, ñu wax ni ñi ko def filmer nañ leen.
Waaw. Ah, waxaat nañ loolu.
Waaw.
Waay waay, xibaar yi gaaw soppeeku.
Waaw, léegi man non, xam nga kii moom wax na lii, kii wax, mais c'est que communication bu jaxasoo boobu quoi ci nit ñi.
Waaw. Waaw. Dafa mel ni dañoo réeroo.
Dafa mel ni déggoowuñu, nekkuñu fenn rek la ñuy communiquer. Kii ni mu wax mooy gisuñu kii bi, waaye danañ topp yëf yi.
Waaw. Waaw.
Kee ne filmer nañ.
Waaw.
Léegi ndif yi nu mu demee?
Non, ki ni filmé leen, est-ce que bëggula tiital gaa yi ñu indiwaat ko?
Waaw, même bu fekkee ne dañoo bëgg a tiital gars yi, xam nga loolu est bu dee da ngeen tëral pexe, da ngeen a war a déggoo ci communication bi.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Parce que bu ngeen déggoowut ci communication bi, nit ñi dinañ xam ki te nag ña def loolu xam nañ yëf yi ni mu demee.
Waaw. Waaw. Xam nañ.
Waaw, parce que ñoom bi ñu ñëwee nee nañ dafa am fil yoo xamante ni haute tension la, laaluñu ko.
Waaw.
Yañu laal, kon ñooñu xam def nañ différence ba xam liñ war a laal ak liñ warta laal. Kooku ku xam système bi la.
Xam na.
Kooku moom xam na ni kenn filmé wu ko.
Ah, waaw.
Kooku moom kenn mënu koo nax.
Te nee nañ woon TER bi dafa am courant.
Waaw. Waaw.
Léegi kon ku mel ni soay bu moom, ku mel ni soay bu ñemewul a jege foofu.
Neewoon nañ dafa am courant. Waaw. Léegi nag li ma ci jaaxal fi mu toll nii nag, faay yi nga xam ne moom la ñu wane.
Waaw. Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Léegi damay ragal nag ñeneen jóg ñoo xam ne du ñu ay professionnel dem di daggi fil pour jaay, dugg ci càccum fil gi.
Dugg ca càcc ga. Wax nga dëgg de.
Parce que te bu boobaa musiba mën naa am.
Waaw.
Tam xamuñu danger bu danger, parce que ñii dagg kii bi moom, ñoom li ñu wax moom nee na, te loolu moo gën a yenu maanaam ñii xam nañ yëf yi.
Ndax xamuñu fu danger nekk, fu danger newut. Waaw, xam nañ mbir yi.
Waaw, ñu xam yëf yi rek xam nañ ni bii amul danger.
Kon nañ xool yi daal yëf yi.
Ak tamit dañ ñoo war a wax ko ñooñu dagg yóbbu ci valeur 60 mètres ñu yóbbu ko.
Waaw.
Loolu lu ñuy jaay la wala lan?
Waaw.
Parce que daan nañ fi gis ay Senelec ak Sonatel daan kii, gars yi daan ko dindi di dem di jaay përëm bi, xaw ma lañ daan jaay.
Wala lu ñu installé waat la. Non, neen dafa am betteex lañ wax.
Waaw, bettex boobu lu muy jar kilo beeg yooyu nañ ñu wax, parce que li tax ñu dagg yóbbu loolu, ndax dañoo dagg ñoom pour jaay wala dañoo dagg pour attentat?
Dafa am matière betteex. Ah, waaw. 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 Ah.
Parce que ki dagg lan moo tax mu dagg?
Ah, ki dagg lëf la.
Xam nga am na koo xam ni ñi doon dagg kii Sonatel yeeg kii fiil yi ak xaw ma ay Senelec ak yooyu, ñooñu ñoom dañ doon sàcc pour jaay.
Waaw. Waaw.
Ñooñu ay jaay lañ doon def. Léegi ñii nag yóbbu valeur de 60 mètres, ñi ñoom dagg gii dañoo dagg pour acte terroriste wala dañoo dagg pour dem jaay rek, maanaam ñoo xam dañuy jaay.
Waaw. Pour lan?
Parce que ñoom war nañu mën a xam loolu lan moo jub, lan lañ jublu ci lii, ndax loolu am na valeur boo xam ne ñu ko xam war nañu mën a ñëw def la, wa ilaa dañu ñëw pour saboter rek li nga xamante ni bi tamit mooy mbiru TER bi.
Mooy TER bi.
Parce que dafa am ay kii yu bari yoo xam ne mi ngi ci nekk. Peut-être que ni mën nañ wax ne dañoo dagg pour saboter wala dañ dagg pour kii wala dañ dagg pour kii. Xam nga TER bi moom fi mu toll nii Li tax mbir yi moom doy waar, leneen lu ne mën na cee laxasu.
Waaw. Waaw.
Loo xamante ni peut-être daa noppi daal, waaye en tout cas xam nga.
Alaaji, da ngay jàngat, jàngatal rek. Yow joxewu ay pexe, da ngay jàngat.
Dama xam ne àddina bi rek am na lu bari yoo xamante ni bi mën na de.
Waaw.
Waaw. Xam nga taayale passé benn waaye këpp na fa ñam.
Waaw.
Gars yi ne Sonko ko yónni. C'est que xam nga, est-ce que comprendre nga?
Dañuy caaxaan.
Est-ce que comprendre nga?
Waaw.
Léegi nag boobu man xaw ma nag lii lan la ñu jublu tamit ci mbir yi. Xam nga.
D'accord.
Peut-être que ni fi muy démarrer mën na teeree ji feneen foo xam ni mën nañu bëgg a wane ni dafa am ñu bëggut li lu ne daal mën na ci ne, mais en tout cas daal.
Mais nag loolu, Alaaji, su amee, xam nga lu tax gàcce di am? Mooy Alaaji, mënoo jël ay milliards investir ko ci dara.
Waaw.
Ba pare amul ay caméra, sécurisé woo ko. Amul ay caméra, amul ay garde, amul dara.
Diggante fii ak jam ñaajo rek daa soriwut.
Waaw.
Waaw, te loolu dëgg wax.
Te journaliste ñuy bañ ñuy bàyyi di wax train express régional du régional. Kii la localal. Fii la yem. Fii la du régional, lañ bàyyi régional. Régional mel na ñu jëm ci région yi kii train express régional mooy leen nañ wax train express local. Fii la yem jëm ñaajo wala?
Non, mais xam naa ne war naa gën a sori.
Ah, mais fii la yem, nañ bàyyi express régional.
En tout cas daal.
Dañuy wax local local rek.
En tout cas daal, te tamit lii day gën a tax sax ñiy dugg ci TER bi seen xel di commencer di jiixi jaaxa. Xam nga dafa am yu bari yoo xamante ni bi mu ngi ci nekk.
Waaw.
Yoo xamante ni bi.
Ndeysaan, te gàllankoor nañ dem beeg dikk bi tey.
Waaw, gàllankoor nañ dem beeg dikk bi. Donc jiixi jaaxa xel yi.
Nañ ko topp de, nañ toppee mbiru hôpitalu Louga ba.
Leer na ma ni fan yi Léegi di nga gis ñoo xam ne moom tem ñu araamal ko.
Nañ ko topp. Araamal la.
Wóoratut.
Ah.
Waaw, parce que gis sécurité bi nga xam ne moom lañ ci jàppoon demeewu ni.
Te communication benn ni ñu communiquer baaxul. D'accord.
Mën nañu wax ne lii wala la, mais en tout cas daal wax dëgg fa Yàlla affaire yi daal kéemaane na. Waaw, kéemaane na daal.